Xam nga lu tax mu jaaxal nit ñi? Xoolal tànkam. Day bëgg ëmb sama tànk. Man du ma ko nangu. Saa bu ëmbee damay génnewaat sama tànk. Léegi bu mu ëmbee moom deretam si lay doog a mën a jóg si kaw, si la ma koy doog a jàkkaar ak man. Mais saa bu ma ko ëmbee du koy indi. Waaw, loolu la quoi, xeex la nag. Xeex na loon def. Comprendre dañ loon naxante. Gars yi dañoo jël nax bi yëpp jox ko Boy Niang, mais Boy Niang maa ko dàq nax 100 000 yoon. Li ma ko mën a nax xam naa ne genn wàll ga mënu ma kaa nax.
Gars yi nee na day calculer rek.
Maa ko dàq a calculer 100 000 yoon nag.
Loo ko
Kon ñaar ñuy calculer ñoo daje woon.
Laa ilaha illallah.
Loo ko dàqee parce que loolu point fort am la ci làmb. Day jël temps am calculer.
Calculer.
Waaw.
Man bala maa def action day dëgg, day wuur king. Comprendre gis nga Boy Niang bi ma ko plaqué. Lu tax lonku ma ko sama tànk bi croisé ka. Dama doon xalaat mu defaat leneen, ma indilaat ko leneen. Comprendre nga? Gis nga ma téye ngémbali noonu, dama ko xëcc. Tànk yi nii la def. Comprendre nga? Ndax tànk loxo bi téye naa ko. Ngémbali téye naa bii. Dóor naa ko naax bi. Xëcc naa loxo bi tànk, xëcc naa ngémbali tuuti, tànk yi def nii. Bi mu defee nii léegi foofu ku mën a bëre dëgg du def noonu. Un de un ma gis tànk yi kele, ma ne xaaral ma yëkk plaque, ma ko yëkk plaque, man soxla mooy tànk bi ma tegal droite, gauche ba laa soxla, ma xëcc gauche ba tuuti. Bi ma ko xëccee nag bii sama zone bi dama ko kaa taf. Est-ce que comprendre nga? Dama ko taf, koruma ka, koruma ka, dama ko taf. Man pour man dina yëkk sama loxo, bu yëkkoon sama loxo ma koro sa ndigg li doo kaa lonk.
Kon ñaari action yi bokkul nga ko daane.
Non, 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 maanaam benn action bi moo réussir. Mais wax naa ko, maa ngi ko si dernière signature, ma ne ko lenn rek laa lay ñaan, yéen a ngi fàttali ko, ah yow ana sa waay.
Waaw, ñu ngi fàttaliku, waaw.
Fële la.
Cosaan.
Non, non, Louga.
Dernier face à face.
Louga, dernier face à face, boo leen ko xoolee caméra yi dinañ ko génnaat. Ma ne ka man li ma si miti rek benn kale bi ngir Yàlla yow tëninal ma ko. Wax naa ko loolu.
Benn kele.
Benn kale bi tëninal ma ko pour nga mën a weccoo bëre ak man. Mais est-ce que di nga mën a tenir sama benn kale? Maa ngi ko koy wax si fële Louga, mais bàyyiwu si xel. Non, non, bàyyiwu si xel.
Kon yow bu ma la déggee Reug Reug da nga am mbetteel.
Waaw, dama am mbégteel nag way.
Ban mbetteel la am?
Maanaam pour man dina ma dindi kale bi ma première kale dina ko dindi.
Pour yow boo defee moom dina dindi.
Dina ma dindi. Wax naa ko Louga, nee naa ko ngir Yàlla lu ma lay ñaan sama première kale tenir ko. Maa ngi koy wax Louga. Mais bàyyiwu si xel.
Bi nga jàppanteeg moom.
Non, Am na doole.
Lan nga yëg si moom?
Entraîné na lu mu waroon a entraîné, am na doole bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla. Ñun moom li may wax rek, ñun du ne Yàlla nga lay nuyu te gisuñu ko. Mais ba jàppante ak moom entraîné na, am na doole, préparé na. Mais Yàlla suñu borom moo ànd ak man démb. Dañ koy sant Yàlla.
Gis nañ la nga dugg ci géew bi fëgg sa tànk, mu mel ni da ngay wax ak moom pour bëre ci tànk lay bëre wala lan nga xalaatoon foofu loo doon wax?
Non, non, moom moo fëgg, moom moo fëgg. Moo fëgg tànk bi.
Fëgg nga sa tànk.
Non, non, attends, moom moo fëgg.
Waaw.
Moo njëkk a fëgg. Ne mu ngi may xaar si tànk bi. Man ma ñëw fëgg naka soxlawu ma tànk bi.
Ok.
Non, non. Loolu ay kàllaama la ma ak moom.
Da ngeen doon waxtaan.
Non, moom dana tànk bi da kaa préparé. Boo xoolee Boy Niang tànkam bi yëpp téere la ko takk. Man soxlawu ma tànkam boobu.
Téere la ko takk, loolu lu muy.
Comme maanaam préparé na tànk bi pour man ma dugg si tànk bi. Mu suruxal ma wala mu féej ma ak nangam sàngam. Man dama soxla tànk. Cuune moom mooy bëre loolu.
Cuune mooy
Tànk soxlawu ma ko. Dama fay jaar rek jàll.
Ok, léegi dans tout ça Aïdara daan na Boy Niang. Ku nekk xam ne ni combat bi yàggoon na. 2 ans 3 mois mu métti woon si Boy Niang loolu, waaye métti aussi moo demee si moom. Reug Reug daan na ma nag, yaakaar naa du gàcc. Tey lan ngay wax Boy Niang? Àddina ñoo ngi lay déglu, lan nga koy wax en tant que frère?
Non, ginnaaw lamb la nag, ay frère nañ de. Comprendre nga, ndax mooy li may wax rek. Signature nañ, kenn dépassé wu sa morom. Gaa nag moom moo ma dépassé, mais anyway sport la. Est-ce que comprendre nga? Man ku ma xam rek xam ni maanaam man du ma saaga mbër, du ma dépassé mbër, mais dinaa ko sama gëm-gëm. Comprendre nga? Ndax loolooy làmb, jaay bisu jàmbur. Ndax gars yi du ñu fay million ñu ñëw di naan Yàlla baax na ak nangam nangam. Non, non, man damay jaay bis ba mat. Mais si jaay bis bi yëpp du ma ko dépassé. Comprendre nga? Champion laa leen bëreel. Comprendre nga? Waa Pikine nañ xam ne ni maanaam Boy Niang indil na leen ndam lu ne. Est-ce que comprendre nga? Ki mu leen bëreel nag moo xaw a saay-saay rek. Comprendre nga? Yéen da ngeen koy nangu xam ne moom champion la. Comprendre nga? Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom bu amaatee beneen combat, Yàlla suñu borom may ko ndam. Liggéey na, ànd na ak ay mbokkam, def na lu mu waroon a def lépp, mais Yàlla moo àndul ak moom.
Yàlla moo dul
Comme nag kon nag waa supporter am yi nañ ko comprendre, xam ne Yàlla suñu borom moo àndul ak moom. Comprendre nga? Di ko wax nag li may gën a rëcc, li may gën a lii nag wax mooy maanaam yéen lii nu mu tuddati, Journaliste yi. Nit ki day entraîné daj ay coona. Comprendre nga? Yenn journaliste yi laay wax. Comprendre nga? Nit ki day entraîné daj ay coono, bàyyi njabootam, bàyyi léppam. Comprendre nga? Mu ñëw daanu, nga koy ñëw di ko xalab. Loolu mën naa bañ a ñàkk. Ndax ñun ak yéen ñoo for. Comprendre nga? Ndax tey jii boo xoolee li may gis gars yi di ko yàq, loolu du yoon. Sport la. Sport warta xàjjaale, daa war a boole. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Est-ce que comprendre nga? Kon tey nit ki bu daanoo rek nga xalab ko rek, ana li mu fi defoon? Ah.
Takkusaan bu ne.
Takkusaan bu ne bi mu jàppee Sa Thiès lu mu ko def? Bi mu jàppee Balla Gaye lu mu ko def? Boobu waa Pikine est-ce que nelaw nañ? Nelawuñu. Mais kon nag buñ ko xalab. Journaliste yi buñ ko xalab. Comprendre nga? Ndax indil na leen lu ne. Comprendre nga? Te champion la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Macha Allah, mais mënuñu dem tamit tant que posé wala question bi nga xam ne mi ngi lëmb réew mi, ñun ñëpp gis nañ image bi nga xam ne Reug Reug wane na ko, muus bi nga xam ne moo nekk ci biir suba bi. Tey suba sax dégg naa ko, xaw ma ndax li mu wax dina ko waxal. Muus bi nga xam ne moo nekk ci suba bi nga doon sax nga ne da ngay làmb. Mais loolu leeral ko askan.
Non, Loolu du dara, loolu sama maa ko moom, loolu du dara. Maa jël mus def ko noonu, loolu du dara.
Kenn joxu la ko pour ay
Kenn joxuma ko, maa ko defaral sama bopp. Si làmb la bokk, jéem làmb la rek.
Mais loolu sa Sa yeneen adversaire bu ko gisee ndax
Loolu du dara. Loolu du dara, loolu du dara. Non, loolu du dara. Man yàgg nañ maa wax damaa bëri mystique ak, mais musuma fay daane mbër mystique. Man dama lay jaay doole. Waaye wax ma. Wax ma ma xam.
Kon la moo tax ngay takk gàllaaj?
Lu tax du ma takk gàllaaj? Xanaa da ngaa bëgg ma dee. Te yow ki lu ko dal? Yow yaa ngi nii sa bët kenn xamul lu mel. Ak kii ak kii ak kii yéen a ngi may xool nii. Léegi du ma aar sama bopp. Ñaata personne ñoo may seetaan? Ah.
Moo du bët ak làmb.
Waaw, kon loo bëgg?
Yow nga ne ceddo nga, yow kenn du mën si yow dara.
Non, man waxuma la ceddo la, man du ma ceddo le.
Waaw, fu mu jëm?
Man du ma ceddo, dama ne lambu. Lambu ceddo la. Wuy ma, dama ne man du ma ceddo, dama ne lambu ceddo la. Lambu seytaane la. Waaw, man damay lambu, mais waxuma la man ceddo la.
Macha Allah.
Da ngay làmb.
Macha Allah, Aïdara, am na solo. Léegi ay moom moment bi ñu toll nii, am na contrat bi nga xamante ni bu ma juumul léewoon na ko ak waa Albourakh, digganteem ak Ama Baldé. Dégg nañu Père Pala aussi bu mu toogee plateau wax na li ñu mel. Nangu duñ jël benn avance fekk Albourakh waxul lu leer. Digganteem ak Ama Baldé, moom Reug Reug, Oumar Kane da koy bëre wala Franc lay bëreel? Loolu nag la àddina bi bëgg a xam.
Mu leeral quoi.
Waaw, mu leeral.
Père Pala leeral na leen ko kay, man daam leneen ma si leeralaat. Père Pala lu mu wax moom laay ñëw waxaat. Ko jor ngeen ma si compté.
Ñu reer si ginnaaw.
Ko côté non, loolu bokkuloon. Déglul daa déglul ma bu baax. Tempo tempo, piano piano. Waaw.
Let's go.
Dama ne nit ki day dem voyage. Gars yi di cëppi cëppi. Comprendre nga? Gars yi di cëppi cëppi nag. C'est normal ñu cëppi cëppi ndax borom kër gi moo fi nekk wala borom général bi dem na yoonam. Comprendre nga? Wala borom tool bi. Est-ce que comprendre nga? Mais borom tool bi.
Borom tool bi ñëw.
Ginnaaw Yàlla nag egsiwaat naa, maa ngi si Sénégal njaay gii. Maa ngi bay sama tool. Ku ma si gis rek. Acca lan lay loolu.
Lan moo waral wax ji? Wax ji lu ko waral? Dafa am li nga dégg lu la metti wala lan la?
Ah.
Lu waral wax ji? Dafa am li nga dégg, ay trac yi nga dégg yi nga xam dafa metti, touché.